Dama weex dunk. Weex dunk bi yépp mooy lu Kaliphone dugg rek day am riir, ñëpp dañ ciy wax. Defuma, waxuma. Barki Dembo Njaay, lu mel ni moo ma daloon. Ma toog di nelaw, Maman Vulgaire ak jëkkëram taal seen live, jaxase ma ak àdduna, naan Kaliphone Sall moo am sunu ay nit yu ñuy woo di wut ay preuve si ñun, li mu waxante kooku, lim ko yónnee lépp ñu ngeek moom devant tous les Sénégalais. Ma yeewu, sama téléphone sonné, ñii di ma yónnee message, ñii di ma saaga, ñii di ma wax lu ne. J'ai rien compris. Am sama nit bu ma woo, ma ne ko lu xew, mu jot ma expliquer. Ma dogu ci borom bi ne loolu amut, defuma, waxuma, yëguma ko sax. Ma waat ci sama njaboot, waat ci sama àdduna ne defuma, waxuma. Ba mujj bi gis ngeen fu mu mujj ba tey, ñépp xam nañ ni Kaliphone deful, waxul, dañ ko doon sosal. Parce que ba ñu toogee, Maman Vulgaire ak jëkkëram, ñu ne Kaliphone Sall dafa am ku nekk ci ginnaawam, moo ko poussé na def lii, na def lii, fekk yëguma tinuma. Maman Vulgaire xam na ni li Kaliphone wax mooy dëgg, du ñu génne benn preuve buy wane ne que woo naa nit wala audio naa nit di wut preuve ci ñoom, amut. Mu génn, mu demandé pardon, ma ne jéggal naa ko te Yàlla tax, dafa juum. Am ay nit yuy ànd ak Maman Vulgaire daa di ne Maman Vulgaire bu yoruloon preuve du ne yor na ay preuve. Ma waataat ci yonent bi ne yorul dara, parce que yaakaar naa ni Maman Vulgaire bu amoon dara wala jëkkëram du ñu ñëw ci Kaliphone di ko baalu ak, parce que mënuma leen, maa ngi bitim réew it. Ma bàyyi mu sedd. Cooliwaat newaat kur, kenn gisul ma toog ci live tudd Mame Ndiaye Savon ne ko ñëwal ci coow li. Ba coow li amee, Pape Mbaye moo doon coow, parce que daf ci duggoon di décortiquer mbir mi. Mama génn def vidéo tudd ko, Pape Mbaye gis ci boppam di dal ci kaw mama. Man ma jàpp sama njàmbur. Ba barki démb damaa teg sama live di teg sama musique, ndeke boobu Pape Mbaye mu ngi taal live am ci oto. Ma invité ko si la daa di dugg di waxaale ay balam, munul commencé di wax nag. Ma ne ko sëñ bi doo ko fi waxee. Man ma permettre ko sama live mu wax, parce que sama nit la. Parce que instant boobu bu moo nekkoon doo ko waxee sama live dina ma mere, te bëgguma woon nit mu mere ma ndax beneen nit. Ma bàyyi ko mu wax li mu saf. Ci biir wax bi, yéen ñi toogoon fii yépp ngeen dégg Pape Mbaye si boppam daa di ne audio yi lu xewoon Mbuur ak liñ ci wax ak yépp dinaa ko teg yéen ñépp seen kanam. Dam ko ne Pape Mbaye maa ngi jéggalu, bu la seytaane dugg ba nga teg loolu, baal ma, baal ma kanamu ñëpp. Bu dee rek yéen a ngi fàttaliku ak yéen a ngi seetaan vidéo yi, noonu la demee. Après waxaatuma si. Maam Ndiaye Savon woo ma démb si ngoon ne ma Kaliphone dañoo wax ay waxu audio, xaw ma la nag lan. Def naa sax benn vidéo ba dugal ko sama compte di wax ne audio amul. Ma ne ko balaa ngay eggali demal nga supprimer vidéo boobu, parce que bëgguma loon fen loo. Mu dem mu supprimer. Ma ne ko lu ma lay wax mooy xeex bi du sa xeex, bul ci dugg, concentré wul ci sa liggéey, bul lijjanti keneen luy wax, ku la si jéem a dugal bul ci dugg. Kon xanaa maa ko dawal coow. Mu ne ma ok, noonu laay def. Yaayam woo ma, yaay Mame Ndiaye Savon démb, ne ma Kaliphone dafa am ku wax na dangaa teg ay audio Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko kooku waxul dëgg, na la tegal fan laa tegee ay audio Mame Ndiaye Savon. Audio yu yàgg laa ñamoon 2 secondes ci baatu Mame Ndiaye fa laa si pare, ñoom ñoo ko andiwaat, mais man teguma audio. Ki la wax ni teg naa audio, ne ko na la yónnee vidéo bi. Mu ne wax nga dëgg kay, gisuma foo defee live ba teg ay audio. Ma ne ko noonu la demee, nit ñi jamono ji dañ bëgg jaxase. Ma jàpp sama njàmbur. Ma yeewu tey, ma gis ay daggit vidéo, ay nit taxaw ne Kaliphone fenkat la. Ndeke vidéo bi Mame Ndiaye Savon dugaloon ci kontam, ay nit dagg nañ ko ba partagé ko. Si laa doog a déglu Mame Ndiaye lu mu wax, mooy sénégalais yi ku leen wax am na sama audio fen na, je pense bu ma juumul loolu la wax, ne man aw ma benn audio.
Ma ne nag sama bopp moo ma gënal Maam Ndiaye. Bu ma leeree leer Yàlla, audio am na. Maam Ndiaye xëy na fàtte na audio, taxaw fële ne audio amul. Man bu ma noppee day mel ni man maa fen, te sama bopp nag moo ma gënal Maam Ndiaye nag. Wax dëgg fa Yàlla, saagawu ma ko, xasuma ko nag, aw ma ak moom it problème, yéene mu ko it musiba, parce que ba mu fi nekkee jamono jële si ginnaaw ci problème, ay nit di dal si kawam, mënoon naa ñëw dal si kawam, mais defuma ko. Dama ñëw défendre ko, ne bàyyi leen ko, jàppale ko, taxawu ko, xaaruma si fukki dërëm. Ay nit ëlbatiku di ma récupérer, di ma saaga ndax li ma jàppale Maam Ndiaye. Ma ne garaawul, saaga leen, loolu ngeen mën ci man. Xanaa du kon man maa bëgg maam. Tout le temps bu nar a def ci TikTok, ma woo ko, ma ne ko bul defee nii, defeel nii, bul defee nii, defee nii. Man awma jot pour naan damay yàq Maam Ndiaye. Sànq sama biir live, yéen ñëpp gis ngeen ko, mu dugg fii. Bëgguma woon sax muy wax, moo tax bu bëggoon wax ma koy dalal. Mu ne ma: "Kaliphone, tegal audio yi." Ma ne ko man de mën naa la ko yónnee, bu ma fayee nga teg. Bu ko defee Sénégalais xam ne yaa ko tegal sa bopp, waaye leer na ma bu ma la ko joxee doo ko teg. Magum jëmm laa nag, wax dëgg fa Yàlla, magum jëmm laa. Ay nit di naan iyaa la ak yeneen pour pousser ma, ma ne tegu ma, parce que du am lu ma siy gañe. Coow li si ñoom lay dikkaat, te lu ne mën na si juraat. Képp ku ma mën a saaga, saagal, mais tegu ma. Ma pare live, Maam Ndiaye woo ma téléphone, mu ne ma: "Kaliphone, audio yi, audio lan la?" Ma jot ko ci expliquer. Mu ne ma yónnee ma audio yi, bañ mu jékki-jékki énervé teg ko, ma éviter ko loolu. Ma ne ko déedéet, duma ko def. Ana sa jëkkër? Paas ma ko. Duma ko def, bëgguma la andil coow maam, bàyyil mu sedd, concentré wul sa liggéey. Maa ko wax lii. Maam Ndiaye ëlbati ko taal live am, lu mu fay wax te mu leer ma leer Yàlla audio am na, mu leer ma leer Yàlla audio am na. Buñ ko ne waxal looy wax, dafa njëkkoon génn mu ne audio amul. Ma play même bu dee 30 secondes ngeen dégg baatam, won leen date bi. Kon audio am na. Man foofu rek sama jaan wàcc na, jaxasewu ma kenn nag, wax dëgg fa Yàlla. Dañoo ne audio amul, man ma won leen audio am na. Bu dee dëgg dañuy ne Kaliphone de moo nekk ci dëgg. Bu dee ak loo ma bañ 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 bañ, di nga ne dañoo taxawoon ne audio amul, Kaliphone may na leen cof ne audio am na. Lu des ci ginnaaw audio yi nag, Kaliphone tegul yëpp. Bu doon Kaliphone problème la bëgg, day teg yëpp, mais da doon wone ne rek audio am na pour ñi ko jàppee woon ne day fen. Bu ngeen live tee, bu leen ne Kali day fen, ne leen ko si si Kali am na audio, mais bëgg ko teg ñu jàll. Mais moom ndeyu mbill bi muy insister. Ah, man duma ci dara de, buy ñaaw si moom lay ñaawe, sama gat nekku ci. Man duma complexe Mame Ndiaye Savon, duma apprentem, duma doomam, yorul sama kër, yorul sama dépense. À partir de tey, bu téléphone am duggatul sama téléphone, lu may wàññi, lu mu yor ci sama vie, du génne ci kaw suuf audio bi ma ko audio wax sama soxla, du ko mës a génne. Du génne écrit fu ma ko écrit maam je suis dans le besoin, du ko mës a génne. Mësuma ko woo ne ko dama am programme teg ci loxo, du ko génne, parce que man dama xam nu may dund ak ñii, duma leen ñaan kenn si ñoom, parce que boobaa dañ lay yeb. Toog naa nag nelaw, fekk ay appelam, ma yeewu, ma gis sama Wave 200 000, mu audio ma ne ma: "Kaliphone, maa lay yónnee xaru tabaski." Si laa génn live remercier ko devant tout le monde. Jamono ba muy yónnee xaru tabaski 200 000, am na ñu yónnee 500 000, am na ñu yónnee 1 million ne ma xaru tabaski. Du ma tudd seen tur. Moom rek laa ne yónnee na ma 200 000 pour may ko succès, pour wax ne baaxam. Pourtant jamono jooju, barki yonent bi, am na ñu ma yónnee 1 million, ñeneen 500 000, ñii ay 300 000. Ñu ngi may seetaan, tudduma seen tur, mais pour bëggoon ko may code moo tax ma ne Sénégal yéen ñëpp ñëw ngeen, Mame Ndiaye Savon jëndal na ma xar. Am ñuy mer, am ñuy siisu. Noonu la ko defalee Rox, noonu la ko defalee Ndeye Gueye, noonu la ko defalee ay employé. Man dama mën sama nit, man dama mën sama nit, ma yëkkati ko ba ci kaw. Mënoon nañ la may rek ka noppi, boobaa purux ngay doon, jaam ngay doon, parce Ku def lu baax, génnal wax lu baax, xam li mu la defaral. Man loolu laa xam. Ba ma yónnee 200 000, woowu ma ko ne ko may ma, bindu ma ko ne ko may ma. Moom si boppam moo ne jëkkëram de moo ko ne Kaliphone foog nga jox ko xar. Bu ma joxee nag, duma ko ne bëgguma. Teraanga kenn du ko delloo, ñàkkuma ko it, wax dëgg fa Yàlla. Man jàmmam laa ko bëggal, salaamam laa ko bëggal. Ba sànq ma gis ñoom Poupette di live di naan Kaliphone dama mer tey li nga def nii kana bañoon réeroo am. Damaa yëg live Poupette ne ko: "Poupette, je t'ai rien dit de mal ou faire de mal, defuma la dara. Dama doon live ne Maam Ndiaye fan yi ni ma la gis yaa ngi live, macha Allah, coow li si am bu si dugg. Gis naa la nga live nga jékki-jékki ne sa jëkkër bi da dafa wot si kim bi, continuel si loolu. Gis naa la nga live nga jékki-jékki ne Poupette 200 000 mi leen may, dinaa leen mayaat 500 000, continuel si loolu." Loolu laa ko wax. Poupette nag n'avait pas compris. Mu ne Kali da nga teg ba 200 000 bu ñu may. Déedéet, Maam Ndiaye Savon may na ay nit ay millions, teguma si bët, waxuma la ak 200 000. Moom poosam ku mu neex lay may. Yéen ñi di bind baal ko, baal ko, baal ko, man awma lu ma koy tooñ wala lu ma koy baal. Du sama ennemi, jotewuma ak moom. Mais dem ko ni soxna si say wax mu ngi fi, man mii la woddal say wax, mais jàppale ma ñu wodd wax ji. Mais bul génn ci kaw di rey sa bopp, ay nit di tapoter di seetaan nga ne na Kali génne. Bu ko defee, bu Kali génnewul tamit, après yeneen nit ñi dañuy toog fe ne Kali bu amoon génne na. Te dama toog ma ne bëgguma génne. Waaw, sama jigéen defaat na demande, xaaral ma xoolee lu mu wax. Cey Yàlla ate mu sama jigéen.
Allo Kali, naka mu?
Waaw, sant waaw.
Man la Fu.
Fu na nga def?
Lépp jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Maa ngi sant bu wér, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Da ngaa yor audio?
Waaw.
Teg ko.
D'accord.
Man maa la jox ak audio.
D'accord, jërëjëf. Ok, merci beaucoup. Waaw, fu kat yaakaar naa ni nag yéen ñëpp ay témoin ngeen, du dëgg? Léegi dama siy ñam tuuti rek, xam naa lu si des it bu ma ko tegee après ay coow lay doon. Waaw, léegi nag après nag yaakaar naa ni nag kenn du wax Kaliphone dara, du dëgg? Nañu ñam as tuut rek. Première audio bi nañ ñam tuuti rek. Bisimilah, enregistré kat yi enregistré leen.
Te ma sonn ci samay doomu aadama tey, ma sonn ci sama xarit. Ku ma yab tey, sama xarit ñoo tax nga yab ma. Ñuy joué kaboy di dawal indo, nit ñi xamuñu ci dara. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Kaliphone Sall waxtaan wax dëgg si la. Kaliphone, Maman Virgile lu mu wax ay fen la. Maman Virgile waxul dara ay dëgg. Maman Virgile te gis nga Kaliphone Sall lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa jóge. Maman Virgile bu génnee dinaa toj dëkk bi, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare na leeral Sénégalais yi li xewoon Mbuur, na leeral Sénégalais bi mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xew, te dinaa
Du ñu ngi avancé, du ñu ngi avancé. Li première audio la, mu des deux yeneen fu muy leerale. Na leeral sénégalais ba mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xewoon. Ma teg leneen li ba ngeen fu yëgaatal, defaatal demande, defaatal demande. Ba mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xewoon, dafa ñëwoon ci moccukat bi. Sawaay, bu leen ma golaloo waay. Loolu première audio la. Sawaay, bu leen naan non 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 non, bu leen toog ne non non non, comme fu day jaay la góor, day jaay la góor. Eh, demal, bul yàq sama live, demal. Day jaay la góor. Xam nga lii nii yëpp déglu leen ko woon sànq. Bu ma eggalee du baax de. Bi première audio la, mu des yeneen ñaar. Bu mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xewoon, eggali nañ ko de. Bu leen ma andil wax waay. Bu nit dawee dara, jàppale leen ko mu daw dara boobu. Bu nit dawee dara, jàppale leen ko mu daw dara boobu.
Buñ leen nee lu ngeen wax, looy wax du enregistrement dara, ay audio am na, ngeen ne amul, te benn bi jeexagul. Saay bu leen ma poussé si yii, man je n'ai rien à foutre, muy Fou, muy Maam Ndiaye, muy keneen ak keneen, je n'ai rien à foutre parce que kenn ci yéen yorul sama kër. Bu doon am na kenn si yéen ku yore sama kër, à la rigueur. Non, bu leen ne non. Comme Fou bu jàppoon ne responsable la pour man, bu duggee fii day waxee neneen, waaye da ngaa yor audio tegal. Bu ma continuer, barki yonent bi, suba bu ñu leen convoqué di ngeen xam lépp dëgg la.
Naa la.
Bisimilah.
Fi may waxante ak yow nii, damaa sukk samay bëtu oom ci suuf.
Non, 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 jaru ko.
Non, damaa sëkk samay bëtu oom ci suuf parce que xam nga lu tax, Kali?
Naam.
Bu méttee ñun ngay gis, bu neexee ñun ngay gis. Te Kali, nit ñi dañoo taxaw ne tant que tegoo audio yi doo am jàmm, ndax amoo bàmmeelu biir. Ñu di ko dégg mu métti ñu. Kon Kali, yow yaa leen mën a fenloo. Kali, fenloowal ñi nga xamante ne ñi ngi taxaw di wax ne boo tegulee audio yi doo am jàmm. Kali, ñoo la ko ñaan, bul teg audio yi, bul xool Fou. Gis nga, xoolal niñ la def nii, sës la ci miiru wis bi ne la mu na nga teg. Noonu la ñu def Fou, noonu la ñu def Maam Ndiaye pour Fou mun a yéeg fii pour wax la na nga teg. Yéen ñëpp ay seytaane ñoo nekk.
Non, ñoom ànduñoo ak seen maîtrise, man dama ànd ak sama maîtrise parce que depuis si ngoon ba Maam Ndiaye duggee fii sax ay nit di bind, parce que ñoom loolu moo leen di dundal, mais dam ko ne déedéet. Ñu pare mu woo ma téléphone, ma ne ko déedéet, ma ne déedéet, parce que awma si intérêt. Man bu ma tegee fii audio, ñii nar a saaga Kali mooy ñi ko saaga démb ak barki démb ak barkaati démb, te man loolu lijjantiwuma ko. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, Maam Ndiaye du génnee audio fu ma ko mës a chantage jëkkëram fu Maam Ndiaye du ko tegal message fu ko Kali mës a message ne da koy chantage wala da koy wax si nit. Doxewu ma noonu, doxewu ma noonu, doxewu ma noonu. Ba ma am sa numéro, duma ko yónnee maam de, ma yónnee la ay quinzaine d'audio. Booy, barki yonent bi, da ngay taal sa live jéggalu.
Waa Kali.
Yonent bi laa la ko waatal, bul ñoddi loolu.
Kali, déglu ma.
Booy, bul ñoddi importance sama kanam.
Tëjal sa micro, may ma.
Bul ñoddi importance sama kanam. Lu mel ni mi di laa la ko wax, barki alxuraan.
Kali.
Baax na. Sëñ Pape, waaw, ñi daa am ñu wàcc, xanaa jàppale leen ñu yëg rek ñoo seen xalaat.
Man maa leen wàcce, may ma, may ma, may ma tuuti balaa.
Baax na, waxal.
Après nga jëlaat leen, may ma, may ma. Su bokkul ma lii.
Xaaral, may ma, may ma, may ma, may ma tuuti, ma xool Fou rek. Fou 77 121 30 24, maa ngi fay sama micro, def ma signe rek ba ma gis la. Fou, nga gis ma yow la Fou, nga xool ndax di nga taalaat live wala di nga yëg live yow.
Tëjal.
Barki alxuraan, doo taal, doo yëg.
Waa, tëjal rek.
Booy, yéen tamit, booy, ñun ay xeexkat lañu. Bul ñaanal sa bul andil sa bopp sa jabar feebaraat wala ngeen feebaraat wala ngeen sonnaat quoi. Bu leen dugg si oto yàqu yi.
Tëjal, tëjal.
Bu leen dugg si oto yàqu yi.
May ma.
Boo matul kilifa da ngay xool ñun ñoo la njëkk nekk kilifa fop.
Sàll ngaari lam tooro da buru gédé, tëjal micro bi rek nga may ma déglu ma parce que damay écho, tëjal, damay déggaat sama bopp. Ma ni man léegi la ma ajaratu abi yee, jógaguma sax ci kaw lal bi, maa ngi nii tëdd ci kaw lal bi nii, ma gis Maam Njaay Savon génn di wax naan Kaliphone audio yeeg Sambata Njaay Aram Jóob bu jàppaate. Bi ma duggee dégg naa ñu naan Fou merci, Fou merci, Fou merci, xaw ma lu fi Fou def. Maam Njaay Savon, nit da ngay sagal sa bopp, nit da ngay suturaal sa bopp, nit da ngay am fulla, nit da ngay am fayda, nit da ngay am personnalité. Gis nga lii ngay bëgg a siif nii, lii ngay bëgg a achat nu mu tudd indiwaat ci plateforme bii, comme ni ma ko waxee woon, Mama Vulgaire buy ñëw ci yow lay saf. Gis nga Kaliphone mii, paa bu toog la rek nekk ca France di ambiance, dara safu ko, comme man mii ni ma dara safulee noolu tamit loolu la dara safulee Kaliphone Sall mii tooro de sama ngaari jamaar. Maam, toppatool sa soxla, nga liggéey sa liggéey, maye patt bi.
Te bañ a puus Kaliphone ci yenn yu bari. Danga ko daan woo di waxtaan ak moom. Sa jëkkër fu di ko woo di waxtaan ak moom. Kon bu leen fi indi yenn yi. Bu leen topp sénégalais yi. May ma yow fu tëjal sa micro.
Déglu leen rek, saagaw ma. Déglu leen, saagaw ma.
Fu tëjal sa micro. Parce que li may wax dama bëgg mu leer. Gi nga Kaliphone maa ngi moom a yem, dara safuñu.
Maa ngi dégg mu ne saagaw ma. Kenn saagaw la fi, danga fi sañ a saaga.
Waa Kali doo
Non, xaaral tuuti rek, dama dégg mu ne saagaw ma.
Waa xoola, buñ la poussé.
Dangaa gis ko fi saaga maam wala ko def saaga? Sañ nga fi saaga nit?
Poussé, dama lay ñaan, buñ la poussé, dama lay ñaan bu la kenn poussé.
Saagaw ma, danga fi sañ a saaga fii.
Xoola, moom xam na moom mii Maam Ndiaye Savon nag, damay ragal ni dof di koy jiim dëgg la ci moom. Maam, da nga daan am sa problème di woo Kaliphone Sall, man xam naa ci dara. Sa jëkkër di woo Kaliphone Sall, ngeen di waxtaan. Dama lay wax lu leer naññ nag, dama lay wax lu leer naññ. Nit da ngay sagal sa ba Maam Ndiaye dawal coow, nit da ngay daw coow. Man Pambaay maay wax ak yow. Xam nga ni ñun dara safuñu. Man mii xam nga ni man dara safuma. Man dama bëgg, man dama la bëggal jàmm. Man dégg naa la tey nga naan Pambaay bu tudd sama tur ak xeex. Man xeexaluma la. Man ñi ma doon xeexal di defanteeg ñoom, nit ñi ma woo naan ma Pambaay ñu ngi taf sa yaay ki Sambata Njaay patata, nit ñooñu laa doon wan ni man dara safuma pour wan, pour yàq sama bopp ba ñooñu yuuxu. Man looloo ma taxoon a jug dugg ci internet bi dëbb ko ba mokk. Maa ngi nii jóge naa Texas, tëdd ci sama kaw lal bii di nelaw, 7 heures a jot nii. Maa ngi nii, gis nga ma, jugaguma sax, man damay nelaw ba dagg, man yëguma ñi. Gis nga, maa ngi nii toog ci samay mbàjj di ràccu. Gis nga ma, maa ngi nii toog sama écran géant jàkkaarloog man, maa ngi ci kaw lal bi, jug sax defaguma ko. Kon Maam Ndiaye, bu yàqu di am, yow mi yaay yàqule, mais kenn du yàqu. Yow la nit ñi xam, yaa nekk Sénégal, ñun ñu ngi Amérique, Kaliphone mi ngi France. Man tey taxaw naa ne góor jigéen laa, wax lu ma neex, procureur mënul jot ci man. Kaliphone tamit mën na taxaw def lu ko neex, procureur mënu koo jot. Yow nag dañ laa tënk, procureur moo la tënk, Jomaay la tënk, Sonko moo la tënk. Kon tey am na yoo xam ne bu amee, Maam Ndiaye, nit da ngay xam sa bopp, da ngaa bari ay noon. Bul déglu ñii naan merci fu, bul déglu ñii naan audio amul, bul ragal ay saaga. Xale yi jigéen yi la taf di la saaga, Maam Ndiaye Savon, ak di la wax lu bon ak di la xasaka di génn sa yaay ki ñooñu, bu leen lijjanti. Parce que fii nee naa la saaga nañu président yi, saaga nañu sëriñ yi, saaga nañu kilifa yëpp, saaga du dara. Boo fi toppee nag di bañ ku la saaga, ku la 72 heures ak ku la yekk xeme, nee naa la bu ñu lay saaga bul ko seetaan, bul ko déglu, defal ni man, tëddal di nelaw, ñoom ñu fanaane di saaga, parce que saaga mooy seen métier. Wax ju ñaaw du la takk ci dara. Soo fiy jaay jàmbaar nag, di fi jaay am fit ba génn ba Kaliphone jàkkaarloog yow ci diggu dëkk bii. Dama lay wax.
Sëñ Pape, baal ma tuuti rek.
da nga daan woo Kaliphone di waxtaan ak moom.
Baal ma. Xaara tuuti, xaara tuuti rek, xaara, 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 baal ma, baal ma, sama gaañ nga.
Dama lay wax de.
Xaara tuuti rek.
Ñun nag kaay ma wax la, maa Kaliphone yem de.
Non, xaara Non, non, sëñ Pape, baal ma, bul bul Waaw.
May ma ma daaneel fii, may ma daaneel fii. Waaw, damay daaneel. Mais damay daaneel, dama ne maag Kaliphone ñoo yem jikko. Ku ñu yóbbu ca marché ba di ñu fa jaay, ñu bàyyi la fa. Lu leer laa lay fa laay yem.
Merci, Jërëjëf, jërëjëf. Sénégal yëpp toog, man awma intérêt pour dal ci kaw fu wala ci kaw Maam Ndiaye. Fu musul gis mokk lu ñaaw ci TikTok bi, musul am. Bañ na ko même ba ñu feebaree, Maam Ndiaye ngi dégg, foo ngi dégg, ba mu yëkkati téléphone foo di jël naan man la foog yooyu. Seen jàmm rek laa leen doon bëggal. Lu fi jar ay coow? Man daw naa coow, daw leen coow. Man defuma dara ba tey. Maam Ndiaye menacé wu ma ko, Maam Ndiaye xasuma ko, Maam Ndiaye saagawu ma ko. Mais Maam Ndiaye wala fu wala ñi leen jege, bu ñu gis ay commentaire, ñu bëgg daa di gis commentaire yooyu rek nga xaar ñu fippu. Loolu waru leen seen diggante Kaliphone. Ba léegi ngor laa leen woon, ba léegi ngor laa leen woon. Fayu leen ma salaire, jàmm laa sekk ak yéen. Bu ma gisee ay nit di acharné wu seen kaw, ma génn taal sama live dal ci kaw ñooñu te Yàlla tax. Maam Ndiaye feebar, ma woo di jokkook moom, di jokkook yaayam, di jokkook frère am, di xool jàmmam, di xool salaamam. Jour ba ngeen nekkee Chine ngeen wax, ñëpp gis nañ live boobu, dama vibré ndax yërëm maam. Ñëpp gis nañ ko.
Jour bi ma waxee ak Maam Ndiaye, wax ak fu ñëpp gis nañ ba may wax dama vibré, ñëpp gis ko. Ma ne leen ñaanal leen Maam Ndiaye, man sama bopp dama tiit. Kon yéen du yéen, man yéen laa yéene safaan. Man bu ma doon topp waa TikTok bi rek day ñaaw, mais toppuma leen. Maam bi ñuy wax démb dam ko ne bul xool waa TikTok bi, góorgóorlul, àndal ak sa jëkkër. Nii laa ko waxee, deel xool ak sa jëkkër, ngeen juboo saraq, ngeen xool lu ngeen doxalee. Man lii laay wax maam. Duma ko woo mukk ba ne ko maam moytul diw, maam bul dem fii, déedéet. Damay gis lu ko nar a lor, ma ñëw di ko éviter loolu lor ko. Réseaux sociaux lañ nekk, li lay lor mën na jóge ci réseaux sociaux. Yaayam démb la ma mujj woo. Yaayam bu ngi mu ngi seetaan live bi, ñaata yoon la mooy audio, ay audio mu ngi fi te xalaatuma ko naan dama koy teg, mu ngi may dégg. Ba yaa même pas 2 semaines, Kumba Dia laaj ko ndax woowu ma ko téléphone Maam Ndiaye pour seen problème bi ngeen am yéen ñaar, ba nga nangu oto bi, lu andi problème beeg yooyu. Laajal Kumba Dia ndax woowu ma ko. Bu leen ma woo si xeex waay, bu leen ma woo si giita ngaas waay. Man je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à perdre. Kumba Dia 2 semaines ci ginnaaw laaj ko ndax woowu ma ko téléphone di arranger problème bi. Loolu TikTok bi kenn yëgu ko. Bu leen ma andil détails yi waay, bu leen ma andil détails yi, bu leen dugg si yooyu, bu leen ci dugg. Dafa am lu ma toog lu bari te waa TikTok bee ngi xaar Kali di ko génnee si yéen lay métti, du métti si man. Bu leen ma ñoddi foofu. Kumba Dia mu ngi seetaan, sa yaay ngi seetaan, maam yaa ngi seetaan, fu yaa ngi seetaan. Oto bi nga mayoon Kumba Dia ba nanguwaat ko, lu tax nga nangu ko? Lu andi xeex bi, lu andi coow li ba Kumba Dia ñëwaatul di liggéey? Bu ma ko tegee fii day ñaaw si yéen waay. Bu leen ma woo si loolu waay, s'il vous plaît. Bu dee ay fen la, génn leen ne ay fen la, ma teg ay preuve. Bu leen ma ñoddi si yooyu waay booy, te ñëwaguma si yeneen. Bu leen ma woo si loolu, man awma ak yéen problème. Waxu audio lañ doon wax ne audio amul, ma génn ne audio am na, teguma sax audio. Mu waroon fa yem, mu waroon fa jeex, mu waroon fa yem, mu waroon fa jeex. Donc bu leen gis ay commentaire wala di bëgg ngand ngandal kaw sénégalais ne xaaral ñu duulal Kaliphone. Man kenn duma duulal, tuuti ngeen si. Xeex bu ne xeex naa ko, xeex bu ne xeex naa ko. Man je n'ai rien à foutre, awma lu may perte. Sénégal bi yëpp a ngi woote, ay nit dugg fii ñaan ma, xool leen ci loolu waay. Bu ma génnee fii teg lu xew, gars yi dañ leen di récupérer waat waay. Bu tal leen seen bopp jàmm waay, bu leen ma yëngal, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Bu doon da ngeen yor sama salaire sax à la rigueur, yoru leen sama salaire, yoru leen sama saaku ceeb, yoru leen sama yére, nii samay dàll, nii sama connexion. Donc sargal leen seen bopp, ngeen sagal seen bopp, parce que dafa am noonu toog ci wet bi di xool rek lan mooy andi seen échec, ñu bëgg see langaamu pour clasher leen ko. Daw leen loolu seen bopp waay, dawal leen loolu seen bopp. Ba léegi maa ngi daw nag, ba léegi maa ngi daw, parce que bu dee dañoo ne woon audio amul, teg naa audio, loolu moom nit du ne Kali fen na parce que teg naa audio. Bu leen ma ñoddi si yeneen, s'il vous plaît. Aw ma intention joteeg yéen, duñu ay xarit, duñu déggante téléphone, sawa na nga def, yaa ngi kër ga, naka ana dépense bi, ana añ bi, sekkuma ko ak yéen. Da ngeen di yeew dox seen dox, ma yeew dox sama dox. Donc bu ñu bàyyantee à partir de tey, du ma wàññi dara, du leen wàññi dara, mais na rafet waay, na rafet trop waay, parce que bu naree ñaaw, man dama koy ñaawal ba xëpp suuf, nit ñi jël dagg bi, nit ñi di leen di taf, di leen di man kenn dootuma waxati dara, parce que dañoo ne ah xuloo moo ñëw, Kali génne lu mu yor. Si yéen lay métti de, barki yonent bi, billaahi wallaahi wa taala. Bu leen ma ñaan ma egg ak yéen foofu. Man mosuma leen chantage, duma leen musa chantage, parce que yoru leen lu fees sama bët. Ku dul yéen multimilliardaire 500 milliards de fois lijjantiwuma ko, waxuma la ak Maam Ndiaye wala fu. Man duma seen complexe.
Abi Arona moo ma kool, man dama doon nelaw, moo ma yee, mi ngi nii ci téléphone bi, nee na pour ma def haut-parleur. Abi, waxal ak moom, mi ngi nii.
Mi ngi nii. Abi, waxal. Wuyul Abi Arona.
Woo naa la sa téléphone, dooma jël. Dama bëgg nga arrêté audio yi ngay teg. Jey na ba sa doom mu ma woo di jooy. Sa jabar woo na ma léegi, ñu ne ma naa la woo ndax.
Fatma Rahma, jëlal kàddu gi.
Ah, jërëjëf.
Jëlal rax Fatma Rahma, jëlal. Man sama jabar xaw ma lu muy jooy wala sama doom lu muy jooy, loolu moom bu leen ko fi andi.
Waaw, Kali.
Waaw, eggaleel kàddu gi, merci.
Waaw.